Sëriñ Moor Gueye mas naa ànd ak waajuram Sëriñ Moustapha Gueye ñëw ci Sëriñ Tuuba xaadalawoo la Maxtaar loo muy andi ay hadiya. Ba ñu agsee mu ni sëriñ bi kii sama dooma, dama ko bëgg a boole ci addiya yi ma doon joxe. Sëriñ bi ni ko bokkuñu àtte. Sëriñ Moor daadi ni sëriñ bi dama bëggoon a jébbalu ci yow. Ba mu jébbaloo sëriñ bi ni ko toogal nee, mu toog fa yoor yoor ba guddi. Bi nu demee ba digg bëccëg mu bind xasida gu tudd Asa min rabbil alamin ni ma xam nga ma sàmm, ma ni ko waaw. Mu ni ma demal yët ko te bu noppee nga indiwaat ko. Bi ma jubee sëriñ Masàmba nit ñi wër ko, mu ni ma may leen ma. Daa mel ni xetuk sëriñ Bàmba ngi may xeeñ. Mu nuyu ko jox ko xasida ga, mu daal di koy maas fa sansa. Mu ni ko dani woon boo noppee nga jox ma ma yët ko. Sëriñ Masàmba jug taxaw takk ndiggili ba mu dër, mu doog maa jox xasida ga. Ba ma ko wanee gannaaw di daw, mu daw topp ma, ma yegsi ci sëriñ bi xaada lahu la maxtaara lahu, nes tuut mu yegsi aku ñaqam. Sëriñ bi ni ko Masàmba lan la? Mu ni ko ndaw li kat daa ñëw andi liggéey bi, bi mu noppee mu ni daa amoon ndigal andiwaat ko, ma ñeewantu ko ci liggéey bi ak ngone gi, ma daw topp ci sëriñ bi ni ko maa ko sant, mu daa di dellu. Ba tisbaar jotee ñu julli, ba tàkkusaan jotee sëriñ bi ni ko ni ma man ngaa jàpp, ma ni ko waaw, mu ni ma demal jàpp, ma dem jàpp. Mu ni ma man ngaa liqaam, ma ni ko waaw, mu ni ma waxal ma dégg, ma liqaam ñu julli. Ba timis jotee mu ni ma nan dem julli ji. Ñi ngi jullee fii jumaay njaareem ji nekk, booba tabaxaguñu ko. Bi ñu jullee ba mu guddi sëriñ Mandumbe ñëw na fa ak maam Ceerno ak Cheikh Issa Dieng ak sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ bi xaadalawoo la Maxtaar loo doon wax ak ñoom. Ba ñuy dellu maam Cheikh Anta moo mujj ca ginnaaw. Sëriñ bi ni Cheikh, mu wëlbatiku sëgg. Sëriñ bi ni ko kii doomi Sëriñ Moustapha Guèye la, dafee ñëw ca bëccëg jox ma boppam, booba ba tey mi ngi fi, ma bëggoon ngeen ànd dem jëfe la ma la sant. Maam Cheikh sëgg ba teg sikkim bi fi suuf ni ko Mbàkke, maa ngi ñaan nga dimbali ma, ma defe ko nu kawe sama njort. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo ni ma mar xam nga kii, jël ñaari loxoom teg ci sama bopp ni ma kii mooy Cheikh, daa di jël loxoom teg ca dënnam ni ma ñoo bokk waajur, àndal ak moom di ko xoole sama jëmb, bu ëllëgee nga xam maay kan. Nu daal di dem. Wér na lool. Fi mu ne danañu xam ni am na ay tolluwaay yu bari ak melo yu bari. Léeg-léeg da ngay gis ci ay nettali yoo xam ni day mel ni du nangoo mbokkoo kenn, sunu boroom lekk lay nangoo nekkal. Gis nga tey mu ni ko ñoo bokk waajur.